الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bi mooy bindu 109, muy numéro 109 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci melal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal àjjana ci xadis yi, diki noonu borom bi tabaraka wa taala melal ko ci aaya yi. Àjjana nag xéewal ya moom kenn mënu koo takk, ndax lépp luy xéewal rek ma nga fa te du jeexit. Waaye nag dafa am ak xéewal gu fa nekk goo xam ne moo gën a rëy ca xeetu xéewal ya fay am. Xéewal googa mooy nag di gis borom bi tabaraka wa taala, gis goo xam ne dara du dox sa digganteeg moom, danga koy gis ci say bët. Loola nag borom bi tabaraka wa taala moo ko xéewale waa àjjana ginnaaw bi nga xam ne dañoo góorgóorlu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bam gërëm leen, dugal leen àjjana, muy ñëw nag ñu di ko gis. Borom bi tabaraka wa taala, ndax xéewal mën naa gën a rëy gis ko? Déedéet, jàkkaarloog moom loola moom la ca jaam ba yëg ci xeetu neexit ak xeetu xol bu sedd, jaam bi munta am geneen xéewal guni neexe. Loolu nag danga koy mën a am ci àjjana lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne, Abu Hurayra dafa wax ne ay nit dañoo wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax danañ gis suñu boroom bu yawmal qiyaame? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ne ndax da ngeen di xat-xatloo ci gis weer wi guddi 15, muy laylatul badr? Ñu ne ko déedéet, ndax weer wi guddi googu day nekk danaan fàng leer naññ. Mu ne ndax da ngeen xat-xatloo ci gis jant bi bu fekkee ne amul benn niir wu dox seen digganteeg moom? Ñu ne ko déedéet, xam ngeen ne jant bi moom boo xoolee day leer naññ nga di ko gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa innakum tarawnahu kadhalik, yéen de da ngeen gis seen boroom comme nii ngeen di gise weer wi te du ngeen ci xat-xatloo, mu leer nañ, ak nii ngeen di gise jant bi noonu ngeen di gise seen boroom bu yowmal qiyaame.
Ñëwaat ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax ne waa àjjana buñ duggee àjjana, suñ borom bi tabaraka wa taala danaan leen: ndax bëgg ngeen dara ma dolli leen ko? Ñu ne ko: ah, yow suñ borom, yow kay defal nga ñu lépp ba suñuy kanam weex tàll. Loolu mooy siggil nga ñu lépp rek, luñ bëgg rek defal nga ñu ko. Xanaa dugaloo ñu àjjana, muusal ñu sawara? Mooy ñun kon liñ bëgg lépp am nañ ko, ndax am amati nañ luñ bëgg ko ñu ko dolli? Nee na ñu daal di muri kiiraange gi, benn kiiraange boo xam ne moo tax nit ñi mënuñoo gis borom bi. Nee na ñu muri ko. Nee na keroog joxuñ leen dara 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 lu leen gënal ci xool ga ñuy xool seen borom. Nee na mu daal di jàng aaya bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Suñ borom bi wax ci ne ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu day di rafetal, ñooñu dañuy am àjjana ak ndolleen. Ndolleen la nag mooy xool ga, gis borom bi tabaraka wa taala. Kon loola daa bokk ca la waa àjjana di am te mu dàq ca xéewal ya ñuy am yépp. Xam nga ne lool moo dàq xéewalug lekk, moo dàq xéewalug naan, moo dàq xéewalu ay pale yu rafet, moo dàq lépp. Gis borom bi tabaraka wa taala, looloo dàq lépp. Dafa am sax ca àjjana benn bis boo xam ne ñépp dañuy ñëw ngir tase seeg seen borom bi tabaraka wa taala. Gis yi day wuute, masalan ku ne ak sa garaat ak ñaata yoon ngay gis borom beeg yooyu. Waaye nag am na bis boo xam ne moom bu jotee par semaine lay am, bisub àjjuma lay doon. Maanaam àjjuma bu jot ñépp daa am fu ñuy dem tasee fa pour nag mën a jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala. Duñ yam sax ci jàkkaarloog moom rek, waaye di wax ak moom, di wax ak moom. Moo tax àjjuma boobu ñoom malaaka yi yawmul mazid lañ ko tuddee, mooy bisu ndolleen bi. Mooy bis boobu ci la leen yàllay jox xéewalam googu nga xam ne ñépp moo leen gënal luñ mën a am, muy gisaat borom bi tabaraka wa taala. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Jibril daf maa dikkal, Jibril dafa ñëw ci man yor benn seetu bu weex tàll, waaye nag ab tomb bu ñuul nekk ci. Ma ne ko: Jibril, lii lan la? Mu ne ma: lii de àjjuma la, bisu àjjuma sa boroom moo la koy wan, ndax mu nekk ak feet goo xam ne yaa koy moom ak yow saw xeet wi ñëw sa ginnaaw. Ko defee yow yaay nekk ki njëkk a feetu, muy boo fekkee yaa moom àjjuma, yahud yi ak nasaraan yi nekk sa ginnaaw, parce que ñoom ñi ngi feetu samedi ak dimanche, kon àjjuma moo jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: lan lañ ci am? Mu ne Jibril ne ko: aw yiw wu rëy am na ci aw waxtu woo xam ne ku ca ñaan boroomam ci aw yiw, Yàlla dana ko jox, bu fekkee ne luñ dogal la ci moom. Bu fekkee ne loo xam ne Yàlla séddewu ko, mooy dogalu ko ci moom, Yàlla dencal ko ko, dencal ko lu ko gën, lu gën a rëy lim ñaan. Niki noonu ku ci muslu ci aw ay woo xam ne dañ ko bindoon ci ne daa nar a dal ci moom, Yàlla dana ko ci musal. Bu fekkee ne ay woowa Yàlla bindul woon ne daa nar a dal ci moom, Yàlla dana ko musal ci ay wu gën a rëy wi muslu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam may wax, nee na ma ne ko: waa tomb bu ñuul bii ci nekk nag lan la? Mu ne lii mooy yawmal qiyaam, bisu àjjuma lay taxaw. Mu ne ko bisu àjjuma boobu mooy sangu fan yi fii ca ñun. Ñun day alaxira ña ngi koy wooyee yawmul mazid, mooy bisu ndolleen bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: lu tax ngeen koy wooyee yawmul mazid? Mu ne Jibril ne ko: sa boroom day dafa jël ca àjjana benn Xur wala boog place bu yaatu daal, boo xam ne ci parfum bu weex, misk bu weex ci la ko defare, maanaam suuf saag yu mel noonu. Bu yow bu àjjuma jotee nag, suñ borom tabaraka wa taala daf cay wàcc, day wàcci ca kursiyam ba, ñu daal di wërale kursi bi ci ay minbar yoo xam ne ci leer lañ ko defare, maanaam ay tooguwaay yoo xam ne day wër kursi bi. Yonent yi daal di ñëw toog ci tooguwaay yooyu yonent yi toog, ñu daal di koy wëralaale yeneen tooguwaay yoo xam ne ci wurus lay doon, ñi nga xam ne ñooy siddiqoon yi ak ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla ñëw daal ciy toog. Bu ko defee waa àjjana ñépp daal di ñëw daal di toog ci suuf. Suñ borom bi tabaraka wa taala daal di leen di feeñu ba ñoom ñépp ñu daal di xool kanamam ga. Suñ borom bi di leen wax naan: man day maay ki nga xam ne maa leen dëggalal sama dig, ma mottali leen samay xéewal. Daal ne nag laaj leen ma, maanaam ñaan leen ma. Ñu ñaan ko mu gërëm leen. Suñ borom bi ne leen: sama ngërëm kay moo leen dugal sama àjjana ji. Mu ne leen: ñaan leen ma. Ku ci ne di ko ñaan la nga bëgg, ba ku ne la nga bëgg nga ñaan ko ba mu jeex, ba ñépp jeexal. Nee na suñ borom bi daal leen ni nag ubbil, jox leen loo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, musta kenn musta xalaat ba xalaat ko. Nee na waxtu woowa wa muy jeex noona mooy tolloog waxtu wi nit ñi pare buñ jullee àjjuma ba pare. Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala daal di yéegaat, suhadaaw yeeg siddiqoon yeeg yépp daal di yéeg, ñi nga xam ne ñoo teewoon ñépp daal di dellu ci seeni néeg, dellu ci seeni pale. Xadis bu xaw a gudd bokk na ci ni ne ñoom dañuy gën a rafet ci comme ni mu ñëwee ci yeneen riwaayaat, buñ demee dañuy gën a rafet ci seeni kanam soxna, ndax gis kooku ñu gis seen borom tabaraka wa taala. Kon bisu àjjuma foofa bis bu rëy lay doon ci waa àjjana, mooy bis la boo xam ne kon ñu waa àjjana dañ ciy am ab ndaje ak borom bi tabaraka wa taala, ndaje boo xam ne borom bi da leen ciy gërëm, di leen ci di ci waxtaan ak ñoom, ñu koy ñaan mu di leen ci jox, ba pare nag ñu di ko ci gis. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ñooñee nga xam ne ëllëg àjjana te ndaje moomee dañuy toog fa gën a jege sax. Am na sax xadis bu rot ne nit ñi ñi ngi jege borom bi ca ndaje mooma kem ni ñuy jege imaam bi fii ci àjjuma yi, waaye nag xadis boobu wérul, maanaam sanad bi wérul, dafa am problème. Waaye lu ci mën di am moom, képp koo xam ne da nga nekk àjjana moom ndaje mooma da nga ca teew, da nga mën a gis borom tabaraka wa taala, moo xam sori nga moo xam soriwoo, tey la muy wax da nga ko dégg, te yow it boo waxee moom it dana ko dégg moom borom bi tabaraka wa taala. Àjjana dafa am ay marché. Marché yooyu mooy place boo xam ne daal da ngay ñëw marché la, lu la neex nga daal di jël. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna fil jannati la suuqan yatuunaha kulla jumaa. Àjjana am na fa marché boo xam dañ koy ñëw, dañ fay ñëw àjjuma ju jot. Àjjana ci boppam lépp loo xam ne maanaam soxla nga ko, moo xam ci ay takkaay wala ci lépp lu fa nekk rek, yaa ko moom, da ngay jël, da ngay jël sa ngóor moom, lépp lu la fa Yàlla tegal rek yow la, yaa ko moom, kooku jox nañ la ko ba pare, la des rek mooy boo soxlaa jëlal. Kon doo fa gis dara naan lii di am ma piréem, wala naa daw liggéeyiwaat pour am ko, wala lii moom dafa cher. Déedéet, parce que yaa moom, da ngay ñëw rek daal di jël, daal di yóbbu.
Te sax la ci gën a neex mooy nekkul ne da ngay gis rek door a moom wala door a am, waaye li ñëw ci sa xol rek nga xalaat ci rek danga koy daal di am. Maanaam xalaat nga ne nangam day bëgg naa ko, loola day daal di ñëw ci saasi. Ah, nangam de bu meloon nii rek mu daal di mel noona. Nga xam ne mbir mi daal Yàlla da koo def muy demee comme nanga ko bëggee, dara du ci sikk. Ànd ak loolu lépp nag am na fa mbir yu fa nekk yoo xam ne kenn mus koo gis. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, nee na borom bi tabaraka wa taala dane prépareel naa sama jaam yi loo xam ne bët mus koo gis, nopp musu koo dégg, kenn musu koo xalaat. Nee na mu ne jàng leen aaya bi bu leen neexee, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun. Nee na benn bakkan xamul lan lañ leen fa dencal ci xol bu sedd boo fa duggee. Lépp loo xam ne daal luy neexal sa xol la, Yàlla dencal na la ca loo xam ne moom mënoo fexe ba xalaat ba àgg ca, moom xanaa rek dem ba àgg fa ba gisal ko sa bopp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dencal xéewal yooya, mu toog fa di leen xaar ba nga xam ne buñ agsee rek daal ci mën a jot. Moo tax benn place ci àjjana rek boo fa am lum tuuti tuuti, donte dafa toll ne looy teg ab yar bii ngay dàqee sa jur, loolu moo gën àdduna ak li ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne qiidu sawti ahadikum fil janna xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nee na maanaam place bi ngay teg sa yar, boo tegee sa yar fi nga koy teg, place boobu muy jël, nee na loolu moo gën àdduna te ak li ci biir boo ko amee ci àjjana. Daal ne génn jigéen ca waa àjjana muuraay ga muy teg ca boppam rek moo gën àdduna ak li ci biir. Kon daray àdduna rek, daray alaxira, daray àjjana, loo ca am lu mu tuuti tuuti rek xamal ne am nga lu gën àdduna ak li ci biir. Yàlla nañu ci Yàlla boole ca ña ca am ca la ca gën a kawe. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.